Tamit yow mën nga bëgg te promoteur du bëgg loolu noonu.
Promoteur du bëgg loolu, waaw.
Promoteur moom mooy bailleur bi, comprendre nga? Moom mooy xool lu ko neex mu tëgg ko, parce que mooy fay xaalisam. Moom moo naan combat diw ak diw laa bëgg, mu dem dox loolu. D'accord.
Waaw.
Léegi moom su man su ma moom bu bëggee lii ak lii, man loolu damay bu ma arrangé dama koy jël.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais mbëri ñoo bëgg war a bàyyi wéeri wéeri bi. Nit ku ne maanaam nit boo waree bëre kenn, gars yi di leen si commentaire quoi. Mais boo bëriwul bëre nit, duñ si commentaire, duñ si wax sax, dem détail.
Ok. Dëgg la.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais da ngay bëgg di dëkk koo xamante ne mosuñu toog sax ban Jackson ak diw combat la, nga bëgg naan ay man ak kii combat la. Comprendre nga?
Kon Moussa Ndoye, bu dee yaa ñuy suivre wala Mansour, booy bi li mu wax leer na nañ, combat bi moom takeewul ci moom. Te yéen aussi comme na ngeen takeewul seen, kon xëy na mën nañ jàpp ne si promoteur bi la.
Man tamit.
Kon nag promoteur bi doon dox combat boobu doon tey, gars yi ñu nga xaarandi aussi nga matérialiser combat, parce que aussi demande sociale la. Am na fi ay combat yu ñu bëggoon taxaw, amateur yi Sénégal yëpp génn na, bëgguñu combat yi noonu tey ba combat yi amul tey. Te ku ne xam ne tey combat Jackson mii toog ak Moussa Ndoye, non combat boobu moom, waaw, man mii sax yàkkamte naa combat boobu doon am. Waaye dafa am mbër boo xamante ne dama ko jël si Magal Touba bi, di ko wax say wax, mu ne du la tudd, du la taas, parce que fii ngeen waxaale ba nga war a jël avance am nga daw. Bay guy gi moom wax loolu ci gémmiñam, te xam naa ne dégg nga ko. Nee na fii ngeen bëre ba nga war a jël avance am nga bañ ne doo ko jël.
Ah mais xam nga man tey léegi gi amuma ak moom combat, amuma contrat, yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais man bu ñu tegoon lu logique rek, xam nga ne mbay gi xam nga bëri moom man nañ jox favori.
Mais jamono jooju
Jamono jii sax.
Li lay favori ci kaw mbay gi.
Waaye loolu bu nga yow sax, yow bu doon teg sa xaalis, doo teg sa xaalis mbay gi. Kon xam nga kooku noo koy ragalee. Mais am na ay détails yu amoon yooyu, passé na, passé na, comprendre nga? Mais mbay gi xam nga man du ma ko ragal bay dellu avance am. Mbay gi maa ko ëpp fit, maa gën a pare aller retour côté yëpp.
Bool bool bi.
Tous les plans man maa ko si ëpp, maa ko gën a pare. Peut-être nag mën nañ ne di wax di détail nii, mais boo tooyee xool nga naan ay Jackson daa ragal mbay gi bay dellu avance am, loolu c'est faux. Loolu moom bu ko waxee waxul dëgg, comprendre nga? Man du ma delloo ko de avance. Am Man du ma làmb boole mu bëre, buñ di doxoon tamit, xam nga ñu jubóo si kàddu dañuy bëre, parce que ñun ñëpp ay morom.
Nii bu ñu la ko joxoon nii di nga ko jël nii.
Mbay gi man mënuma ko bañ, raw ma ko si làmb, mënuma ko bañ ci làmb, mënuma.
Donc moom tas yaakaar lay bañaat rek nga wax fii ba confirmer.
Non, non, su ma waxee sama combat ak mbay gi, ma waxtaan ba jubóo tamit si kàddu dañuy bëre.
Suba ñu woo la nga ba nga
Ñëpp man ñu bañante. Man ma ko bañ.
Mënoo ko bañ. Kon lu tax combat boobu nag yàqu woon ci yow?
Waaw, mais nit ku ne waaw dëgg la waaw.
Parce que moom dafa jàpp ne yaa delloo avance, moom loolu la jàpp moom.
Loolu du soo delloo avance, dafa am ay, xam nga bu ma revenir di dellu si, xam nga ginnaaw, xam nga dafa amoon ay détails yu si amoon, xam nga.
Waaw. Ok. Mais du ci yow.
Loolu tax loolu du si man, mais du si man, du si man ay bañ bërëg mbay gi wala ay ragal mbay gi yooyu noonu. Am na détails yu si amoon, bu ma si di delluwaat ginnaaw, xam nga comme jàll na, jàll na. Mais yow mbay gi bu tëddee ba guddi di nelaw, ñu ngi Jackson da laa ragal dellu sama avance, xam nga loolu ay waxu naxa sax ndang la.
Mais nii pare buñ la seetoon buñ la seetoon suba mbay du comédien kenn ne mbay gis nga fi li muy bëri fii, dugg mar dugg géej waaye daan sa grand marle, mujjee daan Quench, nga bëgg ko def comédien.
Mbay gi moom xam moom comédien la, day wax rek. Waaw, moom maar la moo kiiwul rek, mais maar la man moom mbay gi fuuf maar la bu nekk si làmb rek. Ah.
Mbay sañ-sañ lay demee de, xam nga mbay moom wax na ko moom, nee na ni muy waxee noonu lay jëfee, moom wax na ko moom, nee na ku koy tooñ nan ko dama bëri wax tamit ni muy waxee lay jëfee, mu ngi bëri di daan.
Waaw, jëf moom day fekk xam ma rek mooy loolu daal. Yàlla baax na, ñu daal am ñu adversaire, am ñu moom combat, yàlla na yàlla yóbbu ak jàmm ba ñu bëri rek. Bëri bëri dañ xam ko moom sañ.
Sa combat ak Thiatou Yoff dañ koy dox.
Non, doxuñu ko.
Proposé wuñ la ko aussi.
Non, boobu ma dima ko wax.
Kenn woo la dina ko wax.
Non.
Gris Bordeaux moom dégg naa yaa koy tukku moom.
Mais Gris Bordeaux tëkkuma ko. Gris Bordeaux su ma bëggoon sama combat ba moom taxaw koon na.
Gris Bordeaux.
Waaye
Ah, mu nga démb déggante nañ te mu ngi Canada de.
su ma bëggoon sama combat man moom taxaw taxaw.
Te temps yi coach Bakary lay àndal, temps yi mu ngi liggéey lu métti.
Dégg nga ko ci wax ba si laay wax, ah Jackson bu doon bëree Gris Bordeaux sama Jackson laay faral. Déggoo laay boobu yow.
Coach Bakary moo wax loolu.
Waaw, moo wax loolu si laay keroog.
Coach Bakary de déggante nañ léegi appel vidéo.
Moom moo ko wax. Parce que xam ne man maa man Gris Bordeaux foofu.
Non mais Gris Bordeaux bu Gris Bordeaux bu demee entraîné Canada ñëw.
Yow Gris Bordeaux jeexal na yow. Gris Bordeaux su ma ko jëlee, yow yaa jëkk wax Jackson da ko lu yomb na jël moroom mi da ngeen wax. Waaw, ma jéem a jël ba newaat sama bopp rek, xam naan gars yi ma xaw a fàtt ni ma jël benn peleña.
Waaw. Parce que aussi bëri nga ak bul laal ah.
Bëri naa bu la waaw.
Bëri ak Pape Ndoye.
Waaw.
Bëri ak ñax jëriñu.
Bëri sang.
Bëri ak Ahmed Dem. Bëri ak Sang. Bëri ak Sokh. Bëri ak Lac Rose.
Waaw.
Wax dëgg kooku moom wax dëgg du ma nangu ñu ne ragal la en toute sincérité moom vraiment.
Sama làmb am sama làmb ma ko man tigre bu lam saar tigre bu lam saar.
Wax dëgg ku bëri ak ñooñu si làmb. Tigre bu Lamsaar.
Waaw.
Waaw der.
Waaw, léegi yow ñooñu mënoo bëri ñoom yaa naan ay da nga bëgg lu yomb nangam nangam ay meddam foo laal day bëri.
Vraiment ku bëri ñooñu waaw wax dëgg. Waaw Ahmed Dem moom foo ko laal day bëri.
Xam nga ba muy bëri di nekk si digg doom laa ko jàpp dóor ko mu tëdd.
Waaw bi muy ës tëgi Dëgër bopp ës.
Waaw. Waaw, bu laal benn booy mën ko fi. Ñaari jël laa daan benn tàkkusaan.
Moom bul laal.
Waaw.
Nekk ndaamalu diis.
Mbay Guy gi ko jàpp zongale ba si kaw dóor suuf. Maa ko jàpp duma ko daan rawaan. Moo jàpp Mbay Guy gi duma ko zongale ba si kaw dóor suuf. Ah, man damay Waaw.
Foog nga dëgg kay, rawaan. Yaa ko daan.
Maa ko daan te moo jàpp Mbay Guy gi.
Mais rawaan nag, Mbay Guy gi bi mu daan ak Mbay Guy gi bii du benn de.
Waaw, benn la rek. Ñun ñëpp mbër ñi moom bu koy daan génération daa bëre ak Mbay Guy gi ren déwén ma bëree moom.
Xanaa loolu taxoon nga doon jéem a minimiser Mbay Guy gi.
Mbay Guy xam naa man maa ko mën foofu bu war. Billaay maa ko mën.
Mbay Guy gi moom du nangu loolu moom.
Waaw, mën na ko bañ nangu, mais yàlla baax na daal. Yàlla baax na, yàlla yëpp si jàmm rek.
Combat bu taxoon mbaa doolu mbaa li ngay wax nii du tax Mbay Guy gën la mere. Xam naa ne moom mere na la moom.
Mere ko mënul duma moom.
Mere na la de.
Waaw, garaaw bàyyi. Ay.
À part ñooñu.
Man góor yow ma de.
À part ñooñu. À part ñooñu.
À part ñooñu, ku ma lamb boole la, man amoo problème bëre. Man ay problème adversaire laa, man amoo problème bëre.
Yow problème adversaire nga am.
Man problème adversaire laa, man ñoo ngi may dox, ñooy bëgg sama combat, peut être dafa sotteegul, mais man amoo problème bëre. Man su ma amoon adversaire suba suba ñu ficelé sama combat waaye.
Suba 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 suba.
Waaw, lu promoteur bëgg si man ba ma d'accord ñu wax sama accord, bu ñooñu bu ñu nangu woon, xam nga suba suba ma am combat. Kon man amoo problème bëre. Xam nga la moo mbër moo xam kenn waxaale wu ko.
Ok.
Mais mbër moo xam ne promoteur yaa ngi taxaw ku tëggal ko moom, man amoo problème bëre.
Ah, Problème yooyu noonu dara. Dëgg la. Fi may ñëw rek avant tey ñuy teg éléments yi rek mën a seetaan seen combat. Général Malika proposé wuñ la ko?
Proposé wu ma ko.
C'est moom daa diis moom.
Waaw, mbër la, champion la, wax dëgg yàlla jàmbaar la. Waaw, ma ne ko champion la. Waaw, jàmbaar dëgg.
Mais proposé wuñ la ko?
Kenn proposé wu ma ko, wax dëgg yàlla.
Kan mooy sa manager?
Abdoulaye mooy sama manager. Waaw, Ndiaye.
Laxaat dama ñu bokk Gaston Production ngay ñàkk combat xanaa nag vraiment.
Ah non, dëgg la wax, man amoo problème adversaire, amoo problème combat.
Problème adversaire nga am.
Waaw, mais combat amoo problème man.
Mais kon
su ma amoon adversaire suba suba man damay bëree.
Non, parce que man loolu man li ma jaaxal mooy tey man dama jot Mansour staffu Moussa Ndoye mu ne ma Boucar Jackson suñu combat.
Baye Ndiaye.
Non, loolu mun na ne. Mansour moo ma ne promoteur bi dafa woo mu ne ko moom pare nañ pour bëre ak yow.
Wala Baye Ndiaye.
Ah, loolu de jaaxle na. Ba bon, xaw ma nag dinañ ko jot parce que malheureusement il paraît que dañu am décès, di profito di jaale rek suñu grand frère, ah, grand Masata, vraiment ñu ngi koy jaale aussi way juróom boobu ñu dégg ne dafa génn àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm taxaru ko àjjana, def aussi sarax si yàgg seen loxo lool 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 lool. Mais man Moussa moom li ma Mansour wax te mu leer moom mooy que ne promoteur bi mu leen woowee ñoom pare nañ pour bëre ak yow, proposé nañ ko sax beneen adversaire, laaj ko ba xam ne moom nee na du bëre kooku, yow la mën a bëre.
Ah, affaire jaaxal na ma.
Loolu daal xam naa ne xaw na ma jaaxal daal. Te jamono ji moom en toute sincérité moom adversaire yooyu ñoo fi ne: Moussa Ndoye fi ne, Mbaye Guy gi, Thiatou Yoff am na ñu koy wax sànq ci live bi. Bu dul ñooñu aussi, bon, je sais pas nag.
Waaw, man daal maa fekk làmb, man làmb booleel ma bëre man làmb mooy sama métier, man mooy sama gagne-pain.
Xanaa Ama Baldé may la chance bokk.
Ama waaw, ñoo nga ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm mu ñëwaat sa réew mi ak jàmm.
Bu la may chance di nga jël.
Ah, moom du ma si communiquer loolu moom.